Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di am mbégte bu baax a baax di ànd ak yéen ci actualité yi gën a fës ci li nga xam ne moo di live seen la télévision près de vous ak Trace 221 TV. Mbokk yi, xarit yi, comme niñ leen ko daan defalee à chaque fois, di leen toppal actualité. Ni ki démb gis nañ ki nga xam ne moo di l'influenceur, mën nañ ko wax Mario Mbaye. Mario Mbaye takk na jabar, ñu koy wax félicitation. Ginnaaw bu ñu génnee ci loolu, gis nañ tamit moom ki nga xam ne moo di Mia Guissé, dañ koy féliciter aussi, waxtaanaale ci li nga xam ne def na ko Grand Théâtre, mooy guichet fermé bi nga xam ne def na ko. Invité na artistes yëpp. C'est la première fois ma gis benn artiste daal di def concert, artiste Sénégal yëpp ñëw. Moom Mia Guissé laa gis mu def ko. Alors Diagne, maa ngi lay nuyu di la kontaane, maa ngi lay siyaar sama waaj.
Waaw Vito.
Tey nag nga toog.
Ah, Yàlla baax na rek. Ma ne ko yow, Yàlla ñu Yàlla sàmm rek. Yàlla baax na, Yàlla ñu Yàlla sàmm. Yow moom seytaane nga yow. Auzu billahi mina seytaan rajim. Yàlla ñu Yàlla musal ci oto yi. Vito, maa ngi lay nuyu di la siyaar. Ay waay na fi jaañ yëpp bàyyi ma. Di bég bu baax a baax ci internetu Trace 221 ak Live SN. Ñu ngi kontaan bu baax. Ah, ci gëj a sortie bi nag, gëj nañ def sortie. Ah, fan yi dañoo newoon ci ay mbir rek, moo tax ñu gëj a def sortie. Ñu bëri ñu ngi ñu koy laaj nag, sortie yi Diagne bul ko di tëbal. Ñu ngi koy jéggalu bu baax a baax a baax. Désormais, à partir de maintenant moom, incha Allah dinañ faral di def sortie yi muy fréquent quoi. Donc maa ngi lay nuyu Vito, bég bu baax a baax ci janoowaat ak yow. Xam naa tey moom actualité yi ñaar la rek, mooy takkub Mario Mbaye sunu frère ak récemment concert u Mia Guissé bi. Ah, ñu bàyyi la ñu tàmbali ci liggéey bi rek, aja.
Ñu daal di tàmbali, daal di jëm directement ci ki nga xam ne moo di Mario Mbaye. Ni ki démb gis nañ mu daal di takk li nga xam ne moo di soxna kii ñuy wax Abilo. Diagne, bi nga gisee nouvelle boobu, naka la la def? Sa xarit takk na.
Waaye mais sama copain takk na, mais mon ami takk na, sama xarit takk na, mon frère Mario Mbaye, ñu ngi koy féliciter. Avant tout Vito, il faut féliciter Mario Mbaye ak Abilo. Ah, ñoom nag seen relation, man yëgoon naa ko lu yàgg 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 yàgg, lu yàgg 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 sax. Mais am na yoo xam ne da nga ko yëg def ci code en tant que journaliste, doo ko fësal comme ñoom fësaluñ ko. Ñu ngi koy féliciter, di ko encourager, di wax Yàlla na sëy bi barkeel ci barke borom Touba. Yàlla na doon sëy boo xam ni daal day bokk ci sëy yu ñuy cité ci exemple exemplaire ci Sénégal ak ci àdduna bi, diggante Mario Mbaye ak ki nga xam ni moom moo di Abilo. Yàlla na mel ni sunu yaay yi nga xam ni moom moo di Ajaratu Kiné Lam, sëyam ba nu mu doon exemple ci Sénégal, Yàlla na ko doon. Laaj yu bëri na nag, xam naa ni moom tey am ngay laaj yu baree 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 bare.
Laaj yi dama koy jëlee ci internet yi di ko indi.
Waaw, aja.
Mario Mbaye takk na jabar, ñu ci bëri Am na ci ñoo xam ne ñu ngi commentaire naan Abilo dafa am fit, lan moo tax mu dugg ci Mario, ndax Mario mi génn divorcé yàggul dara te nekk xale.
laaju rek.
Lan nga gisee?
D'accord, xamoon naa ni fa nga jëm mooy la sortie de son ci ex femme am di Ndaxte Lo. Defoon na fi confidence boo xam ni bokk na ci lu bouleversé woon, mën naa ni vie yu Mario Mbaye. Bokkoon na ci des deux dernières années yi nga xam ne moom lañ génn. Looy wax ci Mario Mbaye, da nga naan Mario Mbaye da doon dóor jabaram di mujjee fasel. Léegi nag question bii nga laaj, man maa ngi ko doon xaar, mooy Abilo lan moo tax seetaanul wala bàyyiwul xel wala lu tax sorti Ndaxte Lo influencé wu ko? Mooy que ni Mario day découché, maanaam Mario day guddee tëdd. Ñun ak moom ñooy nekk ci soirée yi, Mario day nekk ci soirée yi, day guddee tëdd. Loolu bokkoon na ci lu naqari sëyam. Tey Abilo dégg na loolu yoon yëpp, teewul mu bëgg sëy ak ki nga xam ni moom moo di Mario Mbaye. Vito, xam nga lañ ci jàngat? Man ñaar laa ci def, ñaar rek. Dama ci ñëw le cas de Abilo. Abilo jigéen la joo xam ne dafa décider pour sëy, parce que Vito, une célébrité très connue au Sénégal di wuyoo turu Ndaxte moo toog ci télévision wax naka la daan sëyee ak ki nga xam ne moom moo di borom këram ba woon di Mario Mbaye, ci ay xeetu guddee tëddee, ci ay xeetu violence yu mu wax. Abilo dégg loolu yëpp, teewul mu nangu sëy ak Mario Mbaye. Man d'accord naa Abilo nangu génn ak Mario Mbaye, maanaam relation, mais mu yam fa tout court. Mais bu ñu demee ba au delà, Abilo décidé ne dafay sëy ak Mario Mbaye, malgré li ñu ko fi tuumaal yëpp ci réseaux sociaux yi, malgré yi lu ñu wax yëpp ci Mario Mbaye que ni góor la bu violent, day dóore, day toroxal jigéen, day def lu ñaaw jigéen, day guddee tëdd, du toppatoo jabaram, dem bañ na avorté na sax, ex jabaram waxoon na que ni avorté na ak ki nga xam ni moom moo di Mario Mbaye. Abilo dégg loolu noonu yëpp, teewul mu décidé génn ci barrière génn relation, ñëw ci barrière sëy, li nga xam ni moom la Yàlla sunu borom bëgg te mu doon loo xam ne dañ koy daganal, muy sëy te Yàlla tax. Abilo gis yooyu noonu yëpp, dégg loolu noonu yëpp, tout en sachant que ni bu duggee ci mariage bi, waxkat yi dinañ wax, influenceurs yi dinañ wax, chroniqueurs yi dinañ wax, dinañ ne waa Abilo lan moo tax ndaxte loolu yii mu waxoon yëpp ci ay xeetu violence da ko daan dund ak Mario Mbaye. Abilo dégg ko, teewul mu décidé sëy ak Mario Mbaye. La grande question moom mooy Xale bii di Abilo dafa décider pour sëy. Vito, am na ay jigéen yoo xam ne lu ñu dégg ci góor, ci xeeti wax yu ñaaw, ci xeetu yàq der, ba ñëpp jàpp ni Mario Mbaye dootul am jabar Sénégal. Est-ce que xam nga loolu? Y en a qui pensaient que ni Mario dootul, jigéen dootul am fitu dugg ci moom, parce que li sortie yi nga xam ne jabaram ba woon di ndaxte loo defoon na ko, dafa yàqal Mario Mbaye ci ba xam dina amati jabar fii ci réew mi. Am na ñu bëri dañ doon posé question boobu naan est-ce que Mario Mbaye bu duggate ci kër di ñaan soxna dinañ ko ko may? Déjà xale bu jigéen, est-ce que dina nangu? Parce que xeetu violence, benn jigéen bëgg ko ci, benn jigéen bëggul violence. Donte amuñu preuve, nit moo génn def sortie wax ni lii laa doon dund sama néegu sëy, ba léegi kenn amu ci preuve. Gisoo ci benn yoon Mario def ci sortie leeral ne dëgg la ou pas. Donc tey sénégalais mooy def bu nit génnee wax, surtout jigéen rek victime wax rek, waxuma day victimiser wala day def dara, mais jigéen bu génnee wax ci borom këram, sénégalais yëpp dañuy far. Rappelle-toi bi jabaram génnee def sortie, sénégalais yëpp 99% yëpp dañoo dem faral jabaram ne Mario Mbaye moo def liñ ko wax. Te Mario deful woon sortie, waxul, leeralul ba tey jii nii. Ça fait 2 ans Mario leeralul. Mais tey jii kii di Abilo décidé ne day sëy ak Mario Mbaye. Il faut féliciter et encourager Abilo. Xamul tax Vito, sëy ak koo xam ni dañu ko tuumaal ni day toroxal jigéen yombul Sénégal. Sëy ak koo xam ne dañ ko tuumaal ni dafa doon dóor ex jabaram, da daan guddee tëdd, doonu ko toppatoo, dem ba ni ex jabaram avorté woon na. Vito, loolu jigéen bu décidé ne damay sëy kooku malgré li ñu ko waxal ci réseaux sociaux yi, presse beeg lépp, il faut féliciter et encourager Abilo. Man wax dëgg Yàlla, man jàpp naa ne Abilo sëykat la. Laaj ma lu tax.
Lan moo tax nga ni sëykat la?
Nangu naa nga doon gelu Mario Mbaye, mais au delà nga décidé doon jabaru soxnaay Mario Mbaye, kooku pare pour sëy la. Vito, ah, il faut Vito, tuuma yombul te fii Sénégal. Sa xarit Mario Mbaye, wàññil mi ngi loolu. Waaw, sa xarit Mario Mbaye takk na soxna Abilo. Cooli nag teel naa am pour ay commentaire rek, parce que ñuy wax naan Mario del tëdd Mario, ndaxte defoon na fi sorti wax ni Mario Mbaye da ko doon violenté, maanaam da ko doon dóor. Yooyu yëpp am na ci. Tey jii lan ngay conseillé Abilo?
Ñoom ñaar fan lañ xamante?
Ñoom ñaar fa lañ xamante? Ah, ci réew mi.
Lu mu xamee Mario?
Boobu de xaw ma lan lañ xamante moom.
Waaw, boo xamee wax ma.
Ah, loolu moom mënoo koo xam moom.
Ah déedéet, nan lañ xamante en fait? Lan la xam ci Mario en fait? Nu mu xamee Mario?
Kan moom lu
Laaj naa la ko.
Waaw, lan la ko xamee en fait? Xam nga nit booy sëy moom ni nga ko xam ci lii nga ko xamee, ci guddee tëdd.
Soo bis la ko xamee.
Ci soo bi la ko xamee.
Waaw.
Mu nangu sëy ak moom.
Waaw.
Bëgguma ëllëg mu xëyaat génn Mario du teel tëdd, te ñàkk teel tëdd la ko xamee.
Wax nga dëgg.
Du dëgg.
Nga dëgg de.
Wax nga dëgg de.
Xam nga àddina day toll foo xam ne nit da ngay nekk ci benn dimension boo xam ne nit da nga koy xamee ci guddee tëdd.
Bilaay dëgg.
Nga takk ko tey, nga bëgg mu teel tëdd, mu tëddee.
Bilaay.
Parce que ci guddee tëdd nga ko xamee.
Bilaay yaa wax.
Moo nangu ba sëy ak moom ci guddee tëdd. Na nangu ba ak ceeg moom muy heure bu tëdd see baax na, waaye na ko jox cër, na ko respecté. Jabar da nga koy respecté, jabar nawle la. Lu muy guddee tëdd, guddee tëdd na jàll ci ginnaaw. Xam nga loo mënul. Loo guddee tëdd fanaan feneen, mais lu mu guddee tëdd, guddee tëdd, Mario xam naa ne ci ginnaawam lay fanaan, parce que xam naa Mario.
Dëgg la.
Nit ku bëgg Nit ku non, non.
Mario day décider sëy bi pa parce que day Day tontu la ñu waxoon naan Mario Mbaye mënul yàgg ci sëy.
Sëy nit
Bi pa day décider sëy comme ni Omaro décider sëyal ba soxna ba.
sëy Mën nga décider sëy ci àddina.
Waaw.
Yàlla weddi.
Dëgg la.
Dëgg la de.
Sëy Yàlla ko yor de, tas Yàlla ko yor.
Dëgg la de.
Wallaay.
Nit mën nga décider lépp te doo bëgg, Yàlla weddi. Sëyu xale la, na ci ñëpp génn, na ci ñëpp maan, na ci waajur yi dugg nag, parce que sëyu xale waajur da ciy dugg. Te sëy boo xam ne la amaana tey Mario ku baax takk na ko nag.
Ah.
Ku mën a maye takk na ko, ku yéwee takk na ko, ku ñëpp bëgg takk na ko. Abi na nga sëy, xam ne am nga jëkkër ju baax.
Abi sëy wala Mario sëy nag?
Non, Abi sëy.
Pawlish. Lu tax?
Jigéen mooy sëy. Jigéen bu la takkee dangaa war a sëy ba dee. Sëy la. Jigéen du yilif góor, loolu du sëy. Jigéen du yuuxu góor, loolu du sëy.
Déedéet.
Jigéen du toroxal góor, du sëy. Xanaa xamoo àddina doomi wàllu yëpp jigéen ko jur. Mu ñëw sa jëkkër, yërëm sa jëkkër. Abi da nga sëy, sëy yombul.
Abi li mu dégg ci Mario yëpp teewul mu décider sëy ak moom.
Déggul dara ci Mario.
Ah, dégg nañu naan Mario day guddee tëdd.
Rey nit, reyul nit.
Daan day door door lu jabar.
Violul nit.
Dëgg la.
Waaw, loolu mu dëgg la.
Nit bu la loolu déggul ci doomu aadama rek, kon lu ko waxal baax na.
Dóor bi.
Rey mooy moo gën a rëy ci àddina. Sëy ku nekk ci àddina, sa papa dina dóor sa yaay wala sa yaay dóor sa papa.
Waaw.
Sëy moom dóorante ca waxante lu ñaaw moo ci am, waaye na yem ci biir kër gi. Sëy loolu la, sëy yombul. Yal na Yàlla def jàmm, yal na sëy ba barke dal ci na
Liss, kontaan nañ, mais sa oto rafet na.
Boo kontaan nooy def oto bi jarul.
Ah Liss, Liss, sa oto rafet na de.
Sant Yàlla, sant Yàlla.
Ki moo gën a neex ñëpp.